Ak méthode bii ñuy doxee, autosuffisance en mouton moom du gaaw a am Sénégal, parce que suñu gouvernement bi ak vision bi mu am ci wàllu élevage, dañoo amul ku ko doxal, dañoo amul ku ko dundal. Il y a des propositions ci ay militants wu Pastef yu am xam-xam, am qualification ci wàllu élevage. Def nañu ay liggéey yu am solo yoo xamante dañuy fexe ba créer ay fermes, ay fermes d'élevage yoo xamante ni bii ay ndaw ñoo fay nekk. Par exemple, bu ñu mettre sur place 150 fermes wala 200 fermes yu benn bu nekk au moins dina am lu mat 500 moutons yi nekk ci biir, am ay ndaw yu fa nekk di liggéey, ñu def benn link ci yeneen ndaw yi leen di indil ay aliments comme ay ngooñ, comme ay ñax et cetera. Mu nekk benn système bu dañu leen di protéger ñoom en même temps ba vol de bétail du leen sonal. Li ma la wax nii du sama xalaat de, ay nit ñoo tënk loolu ci ay documents, ñoo ko tënk ci ay documents. Ki koy jiite Ibrahima Sène la tudd. Teg ko pour Sénégal am autosuffisance en mouton. Te bi mu defee calcul bi, da ngay xam carrément ni li Sénégal soxla ci ay mouton, ñoom dañu koy sax ëppal selon ñoom calcul bi ñu def ak liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko. Beneen bi ci des, man jàkkaarloo na ak Mabouba Diagne, ma laaj ko, ma ne ko: mais lan moo tax mënagu leen a jël dogal ba léegi ci xar yu ëmb yi ñuy rey fii Sénégal? Mun ma et pourtant loolu yoon daf ko aaye. Mais comme yoon daf ko aaye te ñu ngi continuer di ko def ba léegi, kon ñu ngi jalgati yoon, ñu bàyyi leen ci. Beneen bi ci des, vol de bétail. Vol de bétail ba léegi jéemaguñ ci dara. Fii ak yooyu ñu ngi am, fii ak yooyu ñu ngi am, pour ñu am autosuffisance day xaw a jafe. Am nañu àll, am nañu climat bu baax, am nañu ay jiwu. Base de données bi am na, mais lan moo tax mënuñu am tey li ñu soxla ci wàllu xar? Lan moo tax mënuñu ko am? Ba léegi njëgu yàpp mu ngi continuer toll fa mu tolloon. Ginaar la ñu foogoon ni nit ñi daan ci gën a am accès, ginaar dafa gën a cher. Ça pose problème. Lan moo tax yàpp mënut a wàññeeku ba léegi? Lan moo tax ginaar di gën a cher? Et teewul ñiy importer ñu ngi continuer di importer, di dugal yàpp ginaar Sénégal. Moo xam côté voie boo xam ne légalul, fraude bi. Nañ la wax tey quantité lii jógee Gambie aw yoonu suuf bi di dugg Sénégal. Donc lan moo tax? Politique bi moo baaxul. Wuy ma, wallahi singaliwuma Mabouba, parce que je l'estime, je l'adore, parce que liggéeykat la, mais pour moom, pour vision, pour entreprise, pour société. Mais doxalin bi Sénégal soxla ci wàllu élevage ak agriculture bokkul ak moom ni muy doxee, bokkul ak moom ni mu gisee. Man dama toog un an di ko càmbar, naw ko, di appuyer ay programme am, parce que ci programme projet bi la. Mais damaa dem ba ci biir ma xam ni kii programme bi muy doxal bokkul ak programme projet bi. Bokkuñu, laalewuñu ñoom ñaar. Programme bi muy doxal bokkul ak bu projet bi. Ki am million, ki am million day continuer di am ay millions ci côté élevage. Ki am milliard day continuer di am milliard ci côté élevage. Mais éleveur bu ndaw bi nag, mat na léegi 3 at ci ginnaaw, xale yi nekkoon ci wàllu aviculture ñëpp dañu bàyyi aviculture. Tout le monde, ñëpp dañoo bàyyi aviculture, parce que dañu dem ba ñi leen di jaay cuuj di leen concurrencer ci wàllu njaayum ginaar ci marché bi. Et ba suñu jon Yàlla tey nii noonu la yëf yi demee. Korité gi avant Tabaski, korité gii nii nii donc boo sàgganee ginaar dina manqué. Te ginaar mën naa bañ a manqué, parce que li tax muy manqué, non seulement demande bi satisfaire wuñu ko, mais li jotoon a génn itam ñi koy jënd, njëg gi ñu koy jëndee mënuñu koo jaayee comme ni ñu ko doon jaayee. Comme même bu ñu nee ginaar dafa manqué wala dafa yokk ci korité gi mun a bett. Et lan moo tax ginaar yokk ci période bi nga xam dañu doon jënd pour am quantité bu ñuy waajale korité? Lan moo tax ginaar yokk ak lan moo tax cuuj manqué? Loolu question bu ñu war a poser la. Ci bu fekkee xam nañu tant de nen la ñu soxla pour defar ginaar, suñu consommation nii la toll, donc war nañoo xam nga li metti mooy ngay dem aveuglément. Mais bu fekkee xam nga ni chaque année Tabaski tant de mouton nga soxla, tant de mouton nga soxla, war nga mën a bañ a am déficit. Wax dëgg Yàlla.
Maa ngi fàttaliku ndam si Yàlla sax moo nekkoon directeur de l'urbanisme, Omar Sow, moo créé woon bergerie bu tudd BKR. Moom daf doon liggéey Nations Unies, ñu affecté woon ko Rwanda. Bi mu ñëwee, première rencontre ak Macky Sall, li mu ko propose mooy: président, dañ fexe ba dooleel li ñuy wax élevage familial. Ci suñu ay construction nañuy aménager espace, c'est-à-dire boo duggee ci kër gi, R+3 la, palier bu nekk am na famille bu fa dëkk. Nañ fexe ba ci kaw a kaw ku ne ñu permettre la benn côté boo defee aménagement bu def fa kuy bi ngay soxla tabaski. Pourquoi pas sax mu doon ñaar. Système boobu bu ñu ko defoon, proposition la bu ñu mënta valider lépp à 100 %, mais moom gis-gisam la, parce que daf ni moom fi mu nekkoon doon fa servir avant muy dugg ci élevage, avant muy ñibbi si waat Sénégal, yal na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna. Noonu la gisee woon ni noonu lañ doon doxalee ba amuñu problème mu élevage, amuñu problème manquement ci ay moutons. Tey réew yi nga xam ne ñoo ñuy jox ay xar, benn réew dong moo ci amul conflit, muy Mauritanie. Niger dafa am jafe-jafe, Burkina Faso pareil, Mali pareil. Donc lan moo tax ñoom ñi nga xam ni rebelles yi ak terroristes yi dañuy fekk sàmmkat yi ak baykat yi ci village yi, massacrer leen, ñuy daw ak seeni jur di daw, te teewul ñu ngi protéger di téye seeni ay jur ba am autosuffisance, ba mën di jaay Sénégal, di ravitailler Sénégal? Ma ne Sénégal bu càmm gi bu ñu ko saytoo comme ni mu jaadoowee, mën naa bañ a jéggaani xar ci tabaski. Voilà la réalité. Parce que lii ñu wax démb nii, lii ma Buuba wax nii, moom la Aminata Mbengue Ndiaye doon wax bi nekk ministre de l'élevage. Moom la ñi ko jiitu doon wax bi nekk ministre de l'élevage. Chaque année, chaque année les mêmes propos, chaque année les mêmes propos. Léegi nañu tegal benn programme boo xamante ni daañu ñaan Yàlla 2026 bu ñu ëgsee ci tabaski, Sénégal du jéggaani, et c'est possible, mun na nekk. Loolu mun na nekk. Nañ ci planifier, liggéey ci, mais nekk ci. Mais ban action lañ defagul ci côté élevage ak agriculture? Ban action bu taxaw? Amul action bu taxaw. Politique bi nga xamante ni élaboré nañ ko ci biir Pastef bokkul ak ni élevage biy doxe tey fii Sénégal. D'accord, ku mu neex mën nga bañ a d'accord ak man, ku mu neex mën nga bokk bañ a bokk ak man gis-gis, ku mu neex mën nga bañ a, waaye li wér te wóor mooy kenn du dindi li ma wax, ba ci ministre bi du ko dindi. Kenn du ko dindi, parce que secteur boobu amul lu ma ciy làmbaatu. Te li ma lay wax nii, boo woowoon Fadilou Keita, directeur bu CDC, xam na bu baax li ma wax, parce que moom éleveur la te dina ko dëggal.
CDC.
Moom mooy président Adams. Boo ko woowee dina la dëggalal li ma wax. Man Yàlla xam nañ bi Pastef di soog a gagné, man moom laa foogoon sax mu nekk ministre de l'élevage. Moom laa ko joxte woon. Ñu bëri ñuy wax fi moo leen gën a xam élevage, moo leen gën a xam élevage de développement. C'est-à-dire que nga am objectif ni dama am ñeenti tëng yoo xam ne bëgg naa ci janvier ba décembre 2026 bi, benn bu ci nekk dina am doom ñaari yoon, wala tuuti lay sàcc ci at mi ci des. Parce que 6 mois yi manqué la xar di ëmb. Ñaata temps lay def pour amaat chaleur? C'est-à-dire que mun nañu def calcul, xam temps femelle yi ñu am, nu ñu mën a fexe ba muy eggee ci tabaski xar dina yomb. Beneen bi ci des mooy ci même xar bu yomb boobu, nu ñu mën a fexee ba éleveur bi def business, business boobu du dominer marché bi ba ki am 100 000 wala 75 000 du am xaru tabaski. Loolu itam beneen politique la, mais méthode boobu ministère de l'élevage dong moo ko mën a teg. Ça dafa am benn programme bu ñu war a teg boo xam ne mooy yitteel élevage ak agriculture. Programme boobu dafa sooxe, dafa sooxe ci fi Sénégal toll. Xam nga li am solo ci wàll boobu mooy def lu compatible ak Sénégal. Rencontre bi am na solo, mais li ñu waxoon daaw la moom la ñu waxaat, li ñu waxoon daaw jéeg moom la ñu waxaat. Daaw xar manqué wul, mais ñaata xar lañu jéggaani? Problème bi du xar bu manqué ak bu manqué wul. Xar bu manqué échec la. Mais li ñu wax mooy nan la ñuy fexe ba dootuñu jéggaani te xar du manqué. Foofu la question bi nekk. Xar bu manqué moom échec la. Loolu moom ci nguuru Macky Sall dong lañ ko doon ñemee gisee. Waaw, ubbi frontières yi ba noppi xar di manqué, parce que loolu mooy problème. Beneen bi ci des, lan moo tax ñuy ubbi frontière ba noppi Dakar di am problème mu xar? Loolu itam question la. Donc jàpp naa ni am na ay cadre Yu nekk ci domaine boobu, ci secteur boobu, def nañ ci ay gëstu yu am solo yoo xam ne teg nañu ko, muy ay projets yu tey ministère bi daf ko war a jël pour coopérer ak ñoom, liggéey ak ñoom pour Sénégal am autosuffisance en mouton ba nga xam ne bu ñu eggee ci Tabaski. Gis nga li Ahmed Aïdara daan wax, jikko jinax dafa yomb ci sénégalais ak africain. Dañu gaaw a doyal. Dañu gaaw a doyal, c'est-à-dire que bu ñu amee, bu ñu tabaskee ba xar yi des, pour ñun déwén amul tabaski. Xamoo ni bu ñu tabaskee xar du lamb. Problème boobu laa am ak sama yenn nattangooy journaliste. Benn jour dañu def benn kii, ñun xar dafa lamb. Man leen parce que xamoo leen élevage, xar mënut a lamb. Li ñuy utiliser ci xar ci bu nekkul tabaski moo ëpp li ñuy utiliser xar ci tabaski. Parce que 11 mois yi nga xam yépp moo nekk ci diggante bi, nit ñi ñu ngi consommer yàpp. Nit ñi ñu ngi tabaski, ñu ngi ngénte, ñu ngi tudd, ñii ñu ngi consommer, boucher yi ñu ngi jaay yàpp xar.
Chaque jour.
Chaque jour.
Dibiteri di rendi chaque jour.
Donc nombre bi ñuy utiliser ci période yooyu mu ëpp sax li ñuy soxla ci tabaski. Donc xar mënta lamb. Bu dee nag benn campagne, date bien déterminée, nga jël sa benn 5 millions dem jënd ay xar, ñu bëgg ko écouler waat parce que da nga leboon ci banque bi. Bu fekkee da nga jaay, da nga jënd 500, nga ñëw jaay 300 yi, mu des 200, mun nga déclarer da nga lamb. Bu fekkee da nga bëggoon taxañ taxañ yi jaay dem ñibbiwaat. Mais bu fekkee bëggoo taxañ taxañ yi jaay dem ñibbiwaat, da nga ñëw pour liggéey, def opération, même bu tabaski baasee say xar day continuer jeex. Loolu mooy jikko jinax, gaaw a doylu. C'est-à-dire que ñun lu ñu am ci nombre ci mouton doyagul. Donc bari na ay yoon yu ñu mën a jaar pour fexe Sénégal am mouton. Vol de bétail ñu jële ko fi, jële fi xar yu jigéen yi nga xam ne dañ leen di rey fekk ñu ëmb, yenn saa yi sax ñu ëmb ay seex. Beneen bi si encadrer les jeunes, créer ay fermes ba noppi am statistique bu leer, bu légal, boo xam dañuy xam ne tabaski lii la ñuy soxla. Fii ak egguñu foofu, même répétition, même champ yi, même champ yi. Chaque année noonu lay demee quoi. Tabaski amul, xar dafa manqué. Tabaski amul, daañu fexe ba xar du manqué. Dañuy dem Mauritanie, daañu dem Burkina Faso. Kañ la ñuy tabaski te duñ dem Mali, duñ dem Mauritanie, duñ dem Burkina Faso? Loolu mooy question bi, loolu la ñu soxla tey. Maa ngi gis benn vidéo suñu benn mbokk sénégalais boo xamante ni bi benn sàmm la ba doon sàmm, muy doon màng, yor 800 moutons, 800 xar, aw ci benn mbalka wëgg leen, nu xar yi xaw a tasaaroo noonu, après am lu ñu lekk wala lu ñu naan. Ba bi ñuy dugal vidéo boobu noonu, ma koy gis, mu ngi ci 400 moutons yoo xam ne dee nañ. Alors ki nga xam ne ci loxoom la loolu bàyyeekoo du tiit benn sanction. Alors loolu tooñoo sax ki moom xar yi, mais askan bi nga tooñ. 400 moutons. Non, élevage dafa des lu bëree bëree bëri loo xam ne tey war nañu ko taxawewaat. Ministre bi di coopérer ak ñu ndaw ñi. Aline Deméré Sow wax na ko ci kanamu président Diomaye, bu ñu ko sàggane foofu, loolu mooy wax bi. Càmm caawoo muy sàmm gi ci àll bi, fii ak valoriser wuñu ko, du ñu gaaw a am li ñu soxla, autosuffisance du ñu ko gaaw a am. Te ñun suñu ministre moom high class rek lay waxal, parce que foofu la gis-gisam toll, foofu la vision toll, high class rek lay waxal. Et Sénégal eggagul foofu. Kaala ci ndigg lay jógee dem ci baat, bu jógee ci baat ñëw ci ndigg da ça pose problème.